Yow, what's up sama gars yi? Maa ngi leen di béggee bu baax a baax, di leen ziar. Sama gars yi, tey nouvelle bu neex a neex laa leen andil. Dama bëgg ngeen dëju wér seen yaram yi bu baax te toog déglu ma, ma wax leen nouvelle bi. Nouvelle bi moom, xam naa ma leen ko waxee, ñu sant Samb ak Cissé ak Mbaye, non, dinañ kontaan, dinañ kontaan trop. Mais nag plainte yi may plainte gars yi nii mi ngi def effet de. Plainte yi ma nekk di plainte ñi nga xam ne ñooy ministre yi ak DG yi, ci ñi nga xam ne que dañuy amal ay liggéey yu am solo te duñ ko wane wala ñu koy wax, mi ngi commencé def effet, parce que seetlu naa depuis ma commencé ko ba tey, gars yi léegi ku ci def liggéey bu am solo yaa ngi koy wax. Waaw, te foofu laa nekk ba tey de. Ku fi nekk di kii rek ma bindal la. Birame Souleye jox naa ko benn, Ngagne Demba Touré jox naa ko benn. Ministre de commerce nag dafa am sens, Serigne Gueye Diop ci moom laa jëm moom na heureusement ba nga waxee. Léegi gars yi dañuy déglu ki nga xam ne mooy Aziz Ndiaye, ministre de commerce di Serigne Gueye Diop. Tey daf leen woolu woon, ñoom waxtaan bu am solo boo xam ne séq na ko ak ñoom. Ginnaaw loolu nag, bi Aziz Ndiaye génnee, daf ñu annoncé benn nouvelle bu neex a neex. Ma bëgg gars yi ñu déglu ko, après ma ñëw ñu am loolu waxtaanee. Gars yi ñu dem.
Baax di nuyu Sénégal yëpp di ñu seetaan, di rafetlu bu baax Conseil national de la consommation bi ministre du commerce woote fii, doon waxtaan lu jëm ci wàllu ceeb. Et effectivement, li ñuy wax ministre bi tam, vraiment rafetlu nañ teewaay bi, mais li ñuy ñaan rek mooy muy gën di am tous les 3 mois. Mais effectivement que l'État du Sénégal tey wàññi na kilo ceeb à 60 francs par kilo, c'est-à-dire ceeb bi détaillant bi doon ñun li ñu doon jaay étant importateur de 375 000, état bi wàññi na ko, nee na léegi dañ ko fixé ci 315 000. Ñuy dëggal rek ni loolu lu mun a nekk la. Te comme li ma wax rek ni ceeb bi su fekkee ni vraiment conseil national bi c'est périodique, tous les 3 mois mën nañu am d'autres baisses, ndax ceeb bi ci kàttanu Yàlla, même prix bi nga xam ne tey moom la état fixé muy 315 000, ñun importateur ñi ngi jaay lu gën a yomb loolu. Tey boo demee sur le marché, y a des importateurs yoo xam ne ñi ngi jaayee 310 000 ou même plus de un peu de 310 000 à 313 000, 310 000. Kon ñun ñi ngi jaay lu gën a yomb lu état bi di jaayee. Te gëm naa ni tam fii ak 3 mois ci kanam wala 2 mois sax, 45 jours sax mën naa ko wax, dina am yeneen navire yu ñëw yoo xam ne incha Allah prix bi war na gën a mën a wàcc. Kon ceeb moom yaakaar naa ni ci jëmmi jamono fii ak jëm 2 weer, 3 weer, ceeb day gën a wàcc. Kon donc consommateur itam mun nañ bàyyi xel ni incha Allahu prix état bi fixé sax, incha Allah dinañ am meilleur prix que ça. Dinañ am sax lu gën assurance, parce que même les prix fixés par l' état, commerçant yi ñu ngi jaay lu gën a yomb. Man prix bi état bi wax, ñun importateurs yi boo ñëwee sur le marché, on te vend moins cher que ça. Donc dañuy wax rek ni tey lu mel ni su amee, si c'est favorable pour les consommateurs, qu'on respecte. Mais bu ñu demee tam ba prix yi yéegaat tam, ñu mën a toogaat waxtaan, yéegalaat ko tuuti tam, ñun ñëpp ñu déggoo ci. Tey c'est bien pour les consommateurs, les prix sont en baisse, te li état bi fixé sax, les prix gën na ko wàcc. État bi mën naa ni dafay bañ rek, mais dafa wax prix plafonné, kenn amul droit dépassé ko, waaye ku mu neex nga jaay lu gën a yées. Te boo demee ci marché bi, prix yi gën na yées, gën na yomb. Jàppal ni baisse bi moom, bien avant état bi sax di jël tey décision bi, commencé woon nañ ko def parce que le marché mondial était favorable. État bi aussi tey mu ñëw dëggal ko, génne arrêté wax ni prix bu kenn dépassé nangam, waaye ku mu neex nga jaay lu gën a yomb. Kon actuellement la compétition est ouverte, ku mu neex nga jaay lu gën a yomb.
Yee sama gars yi, mu ngi noonu. Lii mooy kàddu yi nga xam ne Aziz Ndiaye yëkkati na ko ginnaaw ba mu jugee ci Conseil national de la consommation bi nga xam ne Serigne Gueye Diop di ministre de commerce moo ko doon amal tey jii nii. Mu jox ñu benn nouvelle bu neex a neex, wax ne ko ñu ministre de commerce bi dina wàññi li nga xam ne mooy njëgu dund gi di ceeb bi. Waaye li ci gën a neex mooy mu ne ci biir wàññi gi ñun mën na noo jaay lu ko gën a yomb. Xam nga dégg ngeen loolu bu baax a baax. Te ñun xam nañ ne Aziz ak anam bi nga xam ne gis nañ ko jamono jii mu koy doxee ci jege askan bi, jàppale leen ba dund gi gën a yomb, ak gën a jege gouvernement bi, jàppale leen ci liggéey bi nga xam ne ñu ngi koy def, surtout ministre de commerce. Xam na ne kon moom dina jaay, dina wàññi prix yi, def ko prix bu gën a yomb. Ndaxte loolu moom la sénégalais yëpp di ñaan, moo ñu dem ba nga xam ne boo yëkkatee 2000 francs jox ko sa soxna, bu demee marché sax dina àndaale weccet, dund gi yomb ba àgg ci lool. Yàlla sun borom mën na ko, kon Yàlla nañu ko Yàlla sun borom defal. Te it xam nañ ñun ñi ñuy jiital, sell gi nu sell, yéene ji nu am ci Sénégal ak seen gëm-gëm ak seen gëm Yàlla sunu borom, mën nañ am lu ëpp loolu. Kon Yàlla na ko Yàlla sunu borom def. Ginnaaw bu loolu jàllee, yéen ñi nga xam ne tamit yéen a nekk ay boutique nekk ci biir koñ yi, ngir Yàlla war a suuli, bu état bi defee ay jéego ànd ak ñi nga xam ne ñoo indi ceeb bi fii ci biir réew mi ba ne wàññi nañ prix yi, yéen it jàpp leen si ngir Yàlla war a suuli ak mbokk ngeen wàññi prix yi. Parce que gis nañ ne que état bi day wàññi, ñi nga xam ne ñooy jaay en gros wàññi, mais ñi nga xam ne yéen ñooy jaay consommateurs yi du ngeen nangoo wàññi. Te wax dëgg fa Yàlla loolu tegu leen ko fenn. Wàññi leen prix yi bu ko état bi wàññee, loolu mooy yoon. Bu ngeen ko deful nag, ñu dem ba état jël ay mesures, yabal ay nit ñuy ñëw di leen contrôler, kun ci jàpp daan yoon la teg na nga ko nangu, parce que nga xam ne yow yaa tooñ, tooñoo Diomaye, tooñoo Sonko, mais askanu Sénégal nga tooñ, parce que dañ ne sunu réew wàññi nañ lii, lii lay jar, nga ne doo ko def. Kon ngir Yàlla waroo si wàññi leen prix Comme ko état wu Sénégal wàññi na ko, ñu dégg ko noonu, ceeb bi wàññeeku na.
Waaye li ñuy proposé tey mooy ceeb bi mën nañ ko jaayee 350 francs te kenn du ci gaañu. Su ko defee grossiste bi nga xam ne moo koy jaay moom 319 la koy jaay, det kii demi grossiste bi moom mu ngi ko nar a jaayee donc 325. Ce qui fait commerçant bi dina am 25 francs que lay également am. Ki nga xam ne moom mooy importateur bi moom 315 la koy jëlee. Kon loolu mooy décision yi nga xam moom la ñu jël. Loolu nag suñ ko gisee comparé ko avec le prix bi ñu amoon au mois d'avril bi ñu soog a jël il y a un an, 100 francs, 20 dërëm lañ ci wàññi entre avril ak tey en un an. Muy 22%.
État bi lu mu proposé?
Voilà, l'état la justement le prix bi nga xam ne moom la ñu nar a proposé mooy prix bi nga xam ne te 350 lay doon. Su ko defee président bi ci boppam moom moo koy annoncé, parce que loolu mooy prix officiel. Parce que tey ñun dañuy consulter rek ñi proposé, waaye le prix final bi nga xam ne moom la ñu war a def, président moo koy kii. Pour les autres produits, dañ koy continuer di surveiller. On est en train de surveiller le sucre, xam ngeen ko, parce que sucre ku ne xam na ne sucre importé bi ni mu c'est beaucoup moins cher que le sucre local, donc loolu ñu ngi koy surveiller. Huile bi ñu ngi koy surveiller aussi, ndax dafa amoon tension. Li ñu def mooy indi huile bu bëree bëri pour wàññi ko. Là aussi ñu ngi koy surveiller ba indiwaat ko prix normal. Tous les autres produits yi nga xam ne muy blé, muy pain, yëpp ñu ngi koy surveiller, parce que suñu objectif mooy tout en étant donc très attentif ci li nga xam mën nañ ko wàññi, on surveille aussi les autres.
Fas la guy faj néew kattan ba mu wér pëlëng. Yëkkati kaamil jox ko maamam Serigne Sidi Muxtaar, mu yëkkati fas gi jox ko, xamal ko ni fas gi dina faj néew kattan. Serigne Saliou Mbacke, sëtuk Serigne Sidi Muxtaar bi, loo ñuy wax tey ci fasu néew kattan?
Waaw, fas gi képp koo xam ne suñu borom subhanahu wa taala toogal na ne yaa ngi Sénégal, xam nga lan mooy njariñal fas gi. Fas gi nag li muy saafara mooy awrawu lax, awrawu nooy. Képp koo xam ne boo dee jot rek soxnaay gaaw a àgg ak lépp lu jafe-jafe néew kàttan, boo takkee fas gi tàggoog moom. Li ko tàmbalee feebar boo xam ne si jumbax la tàmbale ba si tànk yu metti, muy rein, muy lépp lu mën doon rek, boo takkee fas gi boo tàggoog moom. Fas gi nag la ma ko yàgg a waxee, ñett ñoo xam ne bokk nañ bokkuñu, bu ñëwee ne ma sëriñ bi la ñu waxoon ci fas gi gisuñu ko, ma bàyyee joxe fas gi. Te fas gi nekk na loo xam ne lu ñu garanti la, képp koo xam ne jëflante nañ, incha allah rabbi sa xol dina sedd si néew kàttan. Jërëjëf.
Ndonoy maam yi la, ndax Serigne Sidi Muxtaar moo ko yëkkati teg ko ci loxoom sëtam bu tedd bi di Serigne Saliou Mbacke. Lu ñu garanti, lu ñu assuré lay doon, te assurance ak garanti yaakaar naa moo gën leneen lu dul loolu.